Auzu billah min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, yéen rawatina ñi siifur seen bi di Lasrar TV. Ñu ñëwaat ak yéen si vidéo bu am solo mu jëm si moccuk téere bëñ buy metti, am dégéj buy metti. Dégéj mooy bëñi mag yi nekk ci ginnaaw, maam yi nekk ci biir yu gën a sori mooy dégéj. Dégéj bu fekkee ne danga am dégéj buy metti. Balaa ñu ñëw nag, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi muy gën di yaatu. Nee na dégéj buy metti, boo amee dégéj buy metti, da ngay bind bismillahi rahmaani rahim. Waxoon naa leen ci vidéo bee passé ne leen lépp bépp saafara booy bind rek tey sàkku ci barke, Yàlla def ci barke, na nga ci boo defee bismillahi rahmaani rahim pare na nga ci teg salaatu ala nabi. Nee na boo bindee bismillahi rahmaani rahim, nga bind likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa taalamun, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mu nekk lu xam ne ni yaakaar naa ne jullit bu nekk dina ko war a mën a defal boppam. Képp koo xam ne Yàlla natt na la feebar boobu dala muy dégéj buy metti. Bismillahi rahmaani rahim. Likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa taalamun, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Moom ngi bind ci kayit bu ndaw, ku mën a am kayit yu nooy yooyu noonu ñu koy wax pep, nga bind ko ci, nga lem kayit gi ba mu ndaw, nga dóor ko ci bëñ bi. Maanaam bu fekkee ne bëñ bi dafa bënn, nga lem kayit gi ba mu ndaw, nga dóor ko ci bëñ bi. Bu fekkee ne nag bëñ bi bënnul moom, am na beneen ñaan, beneen mocc buñ koy moccee, incha allahu rabbi ci yenn vidéo yi di ñëw dinañ leen ko indil. Waaye koo xam ne bëñam dafa bënn, da koy bind ci kayit gu nooy, mu lem kayit gi ba mu ndaw, mu door ko ci bëñ bi. Metti gi moom ci saa si foofu la yem, te bëñ boobu dootul metteeti bi ilaa ajali musamman. Giirug dund dootoo jàmbatati mukk bëñ bi metti. Bëñ boobu foofu lay jaaree sedd te dootul metteeti mukk, insha allahu taala. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di gën di abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi muy gën di yaatu. Jërë ngeen jëf. Siyaare bu baax yéen rawatina ñi siifur seen bi di Lasrar TV. Ñu ñëwaat ak yéen ci vidéo bu am solo mu jëm ci moccuk téere bëñ buy metti, am dégéj buy metti. Dégéj mooy bëñi mag yi nekk ci ginnaaw, maam yi nekk ci biir yu gën a sori mooy dégéj. Dégéj bu fekkee ne danga am dégéj buy metti. Balaa ñu ñëw nag, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi muy gën di yaatu. Nee na dégéj buy metti, boo amee dégéj buy metti, da ngay bind bismillahi rahmaani rahim. Waxoon naa leen ci vidéo bee passé ne leen lépp bépp saafara booy bind rek tey sàkku ci barke, Yàlla def ci barke, na nga ci boo defee bismillahi rahmaani rahim pare na nga ci teg salaatu ala nabi. Nee na boo bindee bismillahi rahmaani rahim, nga bind likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa taalamun, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mu nekk lu xam ne ni yaakaar naa ne jullit bu nekk dina ko war a mën a defal boppam. Képp koo xam ne Yàlla natt na la feebar boobu dala muy dégéj buy metti. Bismillahi rahmaani rahim. Likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa taalamun, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Moom ngi bind ci kayit bu ndaw, ku mën a am kayit yu nooy yooyu noonu ñu koy wax pep, nga bind ko ci, nga lem kayit gi ba mu ndaw, nga dóor ko ci bëñ bi. Maanaam bu fekkee ne bëñ bi dafa bënn, nga lem kayit gi ba mu ndaw, nga dóor ko ci bëñ bi. Bu fekkee ne nag bëñ bi bënnul moom, am na beneen ñaan, Beneen mocc buñ koy mocce, incha allahu rabbi, ci yenn vidéo yi di ñëw dinañ leen ko indil. Waaye koo xam ne bañam dafa bënn, da koy bind ci kayit gu nooy, mu lem kayit gi ba mu ndaw, mu door ko ci bañ bi. Metti gi moom ci saa si foofa la yem, te bañ boobu dootul metteeti ba ilaa ajali musamman. Giirug dund dootoo jàmbatati mukk bañ bi metti. Bañ boobu foofu lay jaaree sedd te dootul metteeti mukk, insha allahu taala. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di gën di abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi muy gën di yaatu. Jërë ngeen jëf.